Istuwaaru Jibril ak Awa mi nga xam ne xel mi neexut, waaye Jibril nekk koo xam ne jeune la, am forme lool, nekk koo xam ne dafa jantale, rafet tamit boole ca. Waaye daal xale yu jigéen yi dëkk bi yépp, kenn ku ne ngi bëgg a nekk ak moom. Kenn ku ne daal mi ngi daw ci ginnaaw Jibril jamono bu nekk, saa su ne ku ne wute nañ ko fa ngir bëgg koo am, moom mi nga xam ne moom moo di Jibril. Waaye Jibril daal suwaawam mooy Awa mi nga xam ne maanaam dof la, xel mi neexut, daanaka bu la xoolee sax da ngay bëgg a daw. Moom Jibril, Awa moom rek la teg bët, jàpp na ne daal Awa rek moom moo ko comprendre, Awa rek la mën a nekkal, li mu bëgg daal ak li muy wër ci Awa la nekk. Mbokk yi, ñu ñëwal leen ci histoire Jibril ak ki nga xam ne moom moo di Awa. Jibril nag, ginnaaw loolu dañuy sàkk ci ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi ñu abonné, waaye tamit bës cloche de notification yi ngir histoire yeneen yi ñëw mën leen fi fekk. Ñu dugg tamit ci li nga xam ne moom moo di chaîne bi, vérifier, xool histoire yi nga xam ne ñi ngi fi woon, te muy histoire yu ama am solo yoo xam ne dafay jàngale jamono bu nekk comme niñ koy waxee. Histoire Jibril ci la ñuy ñëw. Jibril jeune la boo xam ne juddoowut ci dëkk bi, waaye ay parents wam doomu dëkk bi lañ. Moom nag yaroowul ci dëkk bi, waaye bi mu nekkee mag dafa dal di dellusi ci fi nga xam ne moom moo di dëkk bi nga xam ne moom moo di dëkk bi ay waajuram jóge woon. Ginnaaw loolu nag, ak tamit rafetaay bi ak li nga xam ne moom moo di forme bi ak it jantale goo xam ne jantale na ko, waaye neex ay wax ba nga ne lii lan la. Xale yu jigéen yi daal loolu ñu sopp ko ci moom lool. Ah, daanaka waa dëkk bi tamit ñu ci baree bari dañuy bëgg di fréquenter ki nga xam ne moom moo di Jibril. Jibril moomu nag, ki nga xam ne moom la am comme choix ci dundam, fas yéene nekk ak moom, moom moo di Awa bi nga xam ne xelam neexut, waaye tamit daanaka dañ ko bedd ci société bi, kenn bëggul wax ak moom, kenn lijjantiwu ko. Daanaka daal ku mu jege sax daawoo bëgg jege moom avant Jibril di ñëw. Bi Jibril ñëwee nag, dal di jël Awa moomu taf ca wetam, ànd ak moom di waxtaan ak moom. Jamono bi koy nit ñi di beddee, moom Jibril rek mooy taxaw di ko assister, ndax mbëggeel goo xam ne am na ko ca Awa. Loolu nag dafa metti xale yu jigéen yi dëkk bi yépp, kenn ku ne daal ña ngay xumtu: kii li ko dal du jàmm, kii moom lim nekk wërta mën a am. Awa mi nga xam ne amul xel, lii moom exploitation dong la mën a doon, kii est-ce que deful ay sacrifice? Loolu noonu yépp ñi ngi koy wax di ko xumtoo. Waaye daal Jibril moom ma nga focus rek ci nekk goo xam ne ma ngi ko nekk ak Awa moomu, ngir daal am na lu mu bëgg ci moom, ngir tamit am na lu mu gis ci moom, ngir tamit seenum nekk am na lu mu ciy séentu ëllëg. Ba loola amee nag, ñoom ñaar ña nga continuer nekk comme ni ma ko waxee. Waaye daal waa dëkk ba tamit bàyyiwuñ xale yu jigéen ya. Bis ñëw na, Jibril daal di ànd ak Awa di doxantu, ma nga ànd ak moom di dox, di dox, di dox ba ci yàgg mu dajee kenn ci xale yu jigéen yooyu te muy Aysatu. Aysatu daal di koy taxawloo ne ko: Jibril, dama bëgg ñu waxtaan. Jibril daal, man dag maa jaaxal, yow ni la xale yu jigéen yi di toppee ak ni nga mel, ni nga présentable, nga bàyyi fi xale yu jigéen yooyu noonu yëpp di ànd ak kii nga xam ne xel mi neexut. Ne ko: Jibril, tee ngaa xoolaat sa bopp te xam yow yaay kan. Yow heure bii xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo dàq ci dëkk bi ñëpp yow lañ bëgg a nekkal, en commençant par man. Man rek fi mu toll nii, bu ma sañoon sama digganteeg yow dara du ko yàq, sama digganteeg yow dinañ dund lu neex. Waaye tamit nga bàyyi fi loolu noonu yëpp di ànd ak kii nga xam ne mënulaa jariñ dara, kii nga xam ne mënulu la dara, boppam sax mënulu ko dara, kii nga xam ne waa dëkk bi kenn du wax ak moom. Kii daal man gisuma benn avenir bu am seen diggante yéen ñaar. Su ma sañoon nag nga xoolaat sa nekkin ci dëkk bi de, waa dëkk bi yëpp ñi ngi lay mbamb. Ah, Jibril nag daal di koy tontu, ndax nag Jibril moom nit ku baax la, moom du xaste, du gëddee, daanaka wax ju neex daal tax na sax ñu baree bari ñu ko bëgg, ci loolu lañ ko bëgg. Ah, mu daal di koy wax ne ko: Aysatu, bul wax loolu, man Awa mii topp ma ko pour yërmande, topp ma ko pour dara. Yàlla moo def rek ma bëggal ko sama bopp, Yàlla moo def lim def ci moom. Comme doonoon yow tamit kooka lay doon, mais Yàlla ci kii la ma xéewalee. Donc nag dama bëgg ngeen am ci xel mu dal, tamit ngeen am ci gis-gis bu rafet. Man yéen ñëpp laa bëgg, aw ma kenn koo xam ne am naa lu ma lay dencal ci sama xol bii, ci am naqar wala ci ay jafe-jafe wala ci mbañeel. Donc dama bëgg rek ngeen comprendre.
Te ngeen bàyyi yooyu yi ngeen di wax nii amul njariñ. Awa mii ngeen di wax, bu ngeen ko jàppalee rek, lépp lu ngeen bëgg si moom mën ngeen ko am, lépp lu bëgg moom ci boppam mën na ko am. Te it sax bu fekkee dañuy def ku bon ñu sànni la, kon kan mooy mujjee defar? Kon daanaka dinañ jël ñëpp sànni leen, parce que kenn ku ne am na lu la manqué, te doomu aadama yi dañuy mottalente. Ah, Aysatu daan ne ko: man daal li ngay wax ni yëpp waxuma ko, dama bëgg nga xoolaat sa bopp, xam yaay kan, nga xam ne kii du sa classe. Sa classe mi ngi fi, ñi nga xam ne boo ànd ak ñoom kenn ci dëkk bi du wax, te it seen diggante ñëpp koy apprécier, ñëpp bëgg a nekk ak yow. Wax naa la ko, xoolaatal sa bopp. Daal di wax ak moom noonu. Jibril daan ne ko: waa garaawut, yow naa la bàyyi nga dem, parce que xam naa ne duñ juboo man ak yow, duñu déggoo, li may wax doo ko nangu, te yow li ngay wax tamit vraiment man intéressé wu ma daal, baal ma bàyyi la. Daal ñu daal di koy bàyyi foofa, daal di dem, waaye yemut foofa. Jibril daal ba tey rek mag ñeeg ndaw ñeeg xale yu jigéen yeeg góor ñi ñëpp moom la ñuy waxtaane. Kii daal digganteem ak Awa mii lu jaaxal nit ñi la. Kii daal digganteem ak Awa mii lu mu ci bëgg. Parce que tamit mënuñu comprendre nit koo xam ne mel nga ni nga war a mel, am nga li nga war a am, toll nga ni nga war a toll, bàyyi fi ñëpp ñi nga xam ne bu dee ab rafetaay ñoo ko ëppale Awa, bu dee intelligence maanaam xel am nañ ko te Awa amu ko, bu dee leneen ak leneen sañ-sañ ñi ngi koy def, ay xale yu jigéen yoo xam ne yu rafet yu nekk ci dëkk bi ba pare Jibril wan leen ginnaaw ñoom ñëpp, jublu Awa mii rek. Ah, loolu daal nekk na lu ub bopp waa dëkk bi yëpp. Waaye Jibril moom ma nga continuer rek focus ca la mu focus ci mbëggeel boo xam ne am na ko ci ki nga xam ne moom moo di Awa, te jamono bu nekk mu koy dundal, nëbbu ko kenn, da koy yóbbu ci resto yi, di ko yóbbu ci café yi, di ànd ak moom di doxantu, def lépp loo xam ne daal war na ko def ak koo xam ne kooku lay dundal. Li nga xam ne daal bu fekkoon mi ngi dund ak koo xam ne borom xel la, loolu lay def. Moom Jibril ma ngay def lu mel noona lépp, amul dara daal lu ñuy xool xam ne lii nit ñi ànd ak seen xel ñi ngi koy def, te Jibril defu ko ak ki nga xam ne moom moo di Awa, yóbbuwu ko fi nga xam ne ñi ngi fay yóbbu nit ñi ànd ak seeni xel. Ci condition yooya nag ci la Jibril di dund ak ki nga xam ne moom moo di Awa. Benn bis daal ci ay digg bëccëg, Awa daal dinay ànd ak Jibril ci benn café boo xam ne ñoom ñaar ña nga toog di naan café. Waaye fale leen xale bu jigéen bii nga xam ne moom moo di Fatim daal di leen fay fekk nag. Mu ne ko: Jibril, faaw ñu waxtaan, parce que yow say mbir nit ñi ñi ngi koy seetaan, te it am na loo xam ne waruñu ko seetaan, ndax yow kii ngay nekkal xam nga ne du sa maas tamit, xam nga ne bu baax a baax yow ki nga nekkal nii dof la, amul xel, te it ci ñàkk xelam gii dina dem ba yóbbaale la ci, ndax fi mu toll nii kenn xamatul looy nuróol yow. Te bi nga fiy ñëw da nga respectable, ñëpp respecté la, ñëpp bëgg a nekk ak yow. Fi mu toll nii koo jéggi ndoxam sax du ko naan. Dama bëgg nga ñëwaat fi nga nekkoon, reviens sur terre, te nga xool li la nit ñi wax. Nit ñi mënuñu maase ñoom ñëpp contre la. Kon xam nga ne li nit ñi wax da nga leen di war a bàyyi xel. Xam nga ne kii warul nekk yow ak moom, warul nekk yow ak moom. Yow ñun ñëpp kenn ku nekk buñ sañoon nga nekk ak moom. Man mii def naa lu nekk, jaar naa fu nekk pour nekk ak yow, te pourtant li nekk si man nekkul ci kii. Li ma am kii amu ko, li ma la mën a jàppalee moom mënu la ko jàppalee. Kii coono dong la lay indil, amul dara loo xam ne mën na la ko apporter. Dama bëgg nag nga reviens sur terre, wàccaat ci suuf, wax ak nit ñi, parce que tamit li nga nekk jékkut jaaduwul, te man du ma ko seetaan. Bi mu waxee ba pare, Jibril ne ko: waaye yow Fatim, ah man de Fatim nag jaaxal nga ma, yow diis nga te yoonu woo de. Yow man même bu may dof, man maa dof, yow dofoo di. Man bu fekkee ne kii daf may yàq, man la yàq, mais yow yàqu la. Man bu fekkee tamit li ma arrangé, li leen arrangé loolu ngeen may wax, yéen li leen arrangé man arrangé wu man, li ma bëgg maa ngi ci. Tey dama bëgg ngeen nekk ci loolu, ngeen respecté sama décision, ngeen respecté décision wu keneen ak keneen. Nit bu fekkee ne respecté nga ko ay décision ak li nga xam ne moom moo di jubluwaayam te muy àdduna mu téye ko amee bëgg ko gérer boppam, da nga koy respecté ci loolu. Mais li ngay def nii rek ñàkk respect la pour man, parce que tamit xamoo lu may yëg ci kii, xamoo lu may dund ak moom. Donc daal dama bëgg yow ak ñeneen ñi nga xam ne yow mel ni yow ngeen xoolaat ni ngeen di defee. Te àdduna du kër nag. Gis nga kii ngay wax naan daf may sonal, mosul nekk coono ci man. Au contraire, su may nekk ak moom ci laay gën a yëg bànneex, ci laay gën a yëg féex, ci laay gën a yëg équilibre, maanaam moom sama bopp foofu laa koy gën a yëgee. Te man gëm naa ne sax li may yëg ci moom ku mu mënoon a doon ci yéen gëw ma mën a yëg lu mel noonu. Parce que tamit Kii lu metti metti moom naturel na, amul dara loo xam ne mi ngi koy imposé loo xam ne nekkul ci moom, amul dara lu muy woote lu nekkul ci moom, léppam lu naturel la. Mu ne ko en tout cas baax na, yaa ngi yàq sa avenir nag, te lii ma lay wax nii di nga ko réccu, te balaa nga koo réccu, réccu dina fekk jëf wees, te maa ngi dem. Ah, ba mu waxee loola nag daal di tàqalikoog moom. Waaye daal Jibril moom di gën a sentir rek ne waa dëkk bi moom ñi ngi koy bàyyi, waa dëkk bi daal kenn respecté tu ko. Te it bi mu fiy soog a ñëw nag ku ñu respecté la woon, koo xam ne daal ñëpp bëggoon di toog ak moom di waxtaan ak moom, xelam daal nekkoon xel mu rafet, nit ñëpp daan ko admiré. Waaye daal dem ba benn jamono kenn respecté tu ko, kenn faaleetu ko, ñëpp daal dañ ko jàppe sax maanaam ku amul xel, maanaam dof lañ ko jàppe, ndax ànd gi nga xam ne mi ngi koy ànd ak Awa. Waaye ci loolu noonu yëpp taxul benn yoon mu dellu ginnaaw, taxul benn yoon mu reculer yotaa ci li nga xam ne loolu la dëgmal, te muy digganteem ak Awa mi nga xam ne moom daf ciy déterminé ak lu mën a xew moom digganteem ak Awa moom da koo tege nee ba pare soog a lijjanti leneen. Waaye ba loola amee tamit am na benn guddi nag ma ngay génn di dox moom dong, waaye daal dafa dajeek benn paa. Paa ba ma nga tudd Baye Malick, dëkk ca dëkk ba, nekkum notable. Paa ba nag daa daal di taxaw ak moom ne ko damay waxtaan ak yow nag tey. Wax dëgg Yàlla gis naa jafe-jafe yi ngay dund, gis naa tamit coono bi ngay daj, loolu noonu yëpp dara umpuma ci. Waaye sa diggante ak Awa mii daanaka lim la teg lépp yëg naa ko. Waaye nag dama lay xelal lii nga nekk, yoon wii nga nekk, boo yëgee ne mooy dëgg ci yow, continuer ca, bul ko won ginnaaw mukk. Ndax it nit ñi boo toppee seen wax ji fi nga bëgg a egg doo fa egg, li nga bëgg doo ko def. Dama bëgg daal fi nga xam ne foofu nga teg sa bët te jàpp ne mooy dëgg ci yow, continuer loola. Te bis dina ñëw ñu bari ñu la doon saboté dinañ yëg ne yaa nekkoon ci dëgg. Te nag dama lay wax benn mbir, léeg-léeg nit dina jàppeeg leer goo xam ne lii ak leer la, waaye leer googa kat bu demee ba nar laa gumbaloo, maanaam bu demee ba leer ga ëpp ci say bët, ah bu boobaa nag wàññi ko day daal di jot. Moo tax daal li ma bëgg mooy bul mas a décourager, bul dellu ginnaaw. Xam naa ne yaa ngi dund lu metti te gisoo koo taxawal di waxtaanal, gisoo ko la ciy encourager, waaye jàppal ne maa ngi ci sa ginnaaw. Jàppal ne bis boo demee ba yëg ne war ngaa am koo waxal ci sa mbir mii, ñëwal nga wax ca ak man. Foo ci mën a toll maa ngi lay déglu te it maa ngi lay xool. Bul déglu kenn, bul faale li nga xam ne moom mooy waxi nit ñi, buñ la tax a dellu ginnaaw. Ah, Baye Malick ba mu waxee loola, ki nga xam ne moom mooy Jibril nag daal dinay am lu ko neex lool. Mel na ni daal yan bi mu yanu woon am na ci moitié boo xam ne daal yennil nañ ko ko. Mu daal di sant Baye Malick ne ko ah Baye Malick, man de wax dëgg Yàlla sant naa la de, te yow rek yaa nekk ci dëkk bi ci ku ma comprendre. Sa wax ji mel na ni daal bu fi samay waajur nekkoon taxawaay bi ñuy taxaw ci lu ma neex, ci li ma bëgg. Moo tax daal sant naa la, te it sa kàddu yi dinaa ko jëfe, dinaa ci bàyyi xel bu baax. Te man sax mësuma yaakaar ne dinaa dellu ginnaaw, te du seen wax yi moo tax may dellu ginnaaw. Te it même bu ma naroon a dellu ginnaaw sax dinaa leen won ne dëgg moom Yàlla moo ko moom, te dëgg nekkul ci làmmiñu nit ñi. Na sa xel dal ci man. Man moom balaa maa dugg ci lii xaaroon naa lii lépp, ndax ñii xam naa fi leen nit ñi teg, te it xam naa li ñuy daj ci kanamu nit ñi. Ba tax na daal waajal naa sama bopp ci loolu, xam naa ne seen wax yi mënumaa delloo ginnaaw. Yow nag maa ngi lay sant di la gërëm. Mu ne ko waaw baax na, kon mën ngaa continuer saw yoon. Ah, daal di na nag daal di wéy continuer ca la nga xam ne moom moo di yoonam, yitte ya nga xam ne ca la nekk moom Malick. Ba loola amee nag moom mooma nga xam ne moom moo di Jibril daal di continuer aw yoonam. Waaye nag mbir ma continuer ba tey, coow la diggante ki nga xam ne moom moo di Awa ak ki nga xam ne moom moo di Jibril. Bis ñëw na moom moo di Jibril daa dal di dal ci benn leetar. Leetar ba nag xamut ku ko ko bind, waaye daal ñëw na rek fekk ab leetar ca néegam, mu daal di koy ubbi liir, gis ca nag ka bind leetar ba ma ngay wax ne yow Jibril, man de maa ngi lay jéggulu, bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a taxaw ne la sa digganteeg Awa du ci dal, waaye daal dama cee mujjee am gàcce, Ndax bi ma xoolee, bi ma toogee xool, xool naa xool ba ci yàgg daal, ma gis ne yow mii kat bëgg nga Awa, waaye tamit gis naa ne Awa bëgg na la. Moo tax daal man dama leen di ñaanal. Fi mu toll nii daal, jàppal ne lépp lu ma taxawoon naan dama koy xeex ci seen diggante, génnaan naa ci lépp, ndax xam naa ne seen diggante moom mbëggeel bu sincère moo ci nekk. Ah, waaye nag Jibril xamul kan moo bind leetar ba, ndax leetar ba binduñu ci tur kenn si ñëwu ko, dañ ko bind noonu rek teg ko fa. Waaye ba mu ko liiree tamit, xelam tamit gën naa dal, waaye ba tey xamul daal li nga xam ne moom moo di avenir am. Moom daal ma nga focus rek, gëm ne daal bis dina ñëw mu baax. Yemut ca loola, ma ngay continuer. Beneen bis dal di ñëwaat, mu ànd ak ba tey comme nam ko daan defee rek, mosu ci xaddi, te muy accompagner ki nga xam ne moom moo di Awa, ñuy ànd di doxantu. Waaye daal bi muy dox ba jaar ci marché ba, ñépp nag dañoo dagg lañ doon def, kenn ku ne taxaw ne ko kawu bët, kenn ku ne daal teg ko sa ñaari bët, ña ngay wax di miir miir: kii dafa ñàkk fayda, man ñii seen diggante dafa maa jaaxal. Kenn ku ne débat ba nga xam ne yaa nga ca, kii dafa ñàkk fulla, kii na bàyyi kii, kii daf ko bëgg a exploiter, lenn lu ne ña ngi koy wax. Waaye ba loola jàllee tamit, ki nga xam ne nag moom moo di xaritub Jibril bi nga xam ne xaritam bu yàgg la te muy Omar, daa dal di nag gisante ak Jibril, nga day waxtaan ak moom, ne ko: Jibril, man de Jibril dama laa yërëm temps yi vraiment booy nag, te nga xoolaat sa bopp, nga xoolaat ni nga nekkee, ndurootoo nit instant yi nii. Te it yow bu fekkoon ki nga nekkal sax daf ko jar, te dama bëgg nga xam ne Awa mii melul ni ñëpp, melul ni ñun quoi, nekkul koo xam ne koo war a sacrifier sa dund bi la. Te xam nga ne du yàgg ba yow ak Awa seen diggante mu aboutir, te coow li bari na, da nga bàyyi lépp mu sedd. Jibril nag daal di koy tontu, daal di koy wax ne ko: man sama diggante ak Awa xajaluma ci kenn, te it ku ci mënul wax lu baax, vraiment len laay bëgg, soit nga maandu ci wala nga jaar sa yoonu bopp, parce que man moom dunduma lii may dund pour calculer ci kenn, amul ku may calculer ci lii ma nekk, tey defuma li may def pour neex nit ñi, xooluma lu neex nit ñi pour di ko def, muy yow muy keneen. Te yow sax ku ma bett nga, parce que man bu fekkee ne sama xarit nga, lépp lu ma dugg danga ma war a soutenir, même bu ma gisulee kenn, yow dama la war a gis. Taxawaay bi nga am waroo ko am ci man. Mu ne ko: non, bul waxee noonu, man xam nga ne toujours maa ngi ci sa côté, mais tamit ci lu raisonnable, parce que xam nga ne lii moom raisonnable. Aw mii xam nga ne sa digganteeg moom, booy nekk ak nit da nga bëgg un jour mu nekk sa jabar, te xam nga ne loolu du mas a nekk. Te it Awa mii man daal vraiment sa digganteeg moom man gisuma ko, te it mënuma ci jàpp tamit. Mieux vaut man ma dem toog seetaan, mais daal man mënuma ci dugal sama loxo, parce que xam naa ne lii du dem fenn. Mu ne ko nag garaawut, léegi mën nga dem toog, man bàyyi ma ci sama yoon te bul ma ci jéem a génne, te bëggatuma ngay taxaw ak man di prononcé wu ci sama diggante ak Awa. Loolu moom nay am tey. Ah, daal dinay continuer, ma ngay gën a ñàkk ay xaritam, ma ngay gën a ñàkk ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko respecté woon ci dëkk ba. Moom daal ki mu dese mooy góor gi nga xam ne moom moo di Baye Malick ak borom leetar ba nga xam ne xamut kan la, xamut ku bind leetar ba. Waaye ba loola amee tamit, ka nga xam ne moom moo di Fatim, moom it nee na daal du bàyyi noona, moom ma nga mer lool. Moom daal jàpp na ne Malick warta génn ci ay loxoom, lii Awa yor moom moo ko war a yor. Ci ay pexeem daal dinay fekk nag ka nga xam ne moom moo di Malick ak Awa ba tey ca kafe ba. Ba mu ñëwee nag, dafa daal di harceler ki nga xam ne moom moo di Jibril, ne ko: Jibril, tey nag dama bëgg lépp leer, dama bëgg a xam ndax dëgg-dëgg nag kafoo, ndax dëgg-dëgg yow daal da ngaa choisir nekk ak Awa mii, Awa mii nga xam ne dof la, ki nga xam ne du la jariñ, ki nga xam ne daf la yàq. Déjà xamatoo lu muy wax, nañ ko ba tàyyi. Tey nag dama bëgg lii leer, lépp leer, wala boog yow da nga jóg pour sacrifier kii. Lan moo mën a expliquer sa nekk ak moom, koo xam ne mënu la jariñ dara, koo xam ne mënulut boppam sax dara, yow nga bëgg a taxaw ne alamik moom ngay nekkal? Dama bëgg nag lii leer lépp mu leer fii tey. Jibril daan ne ko: Lan mooy leer bay leer? Yow dafa am benn compte bu ma la war a rendre. Lan laa la war a wax ak loo bëgg mu leer ci sa bopp sax? Mu ne ko dama bëgg xam ndax sa diggante ak Awa mii lu sérieux la wala, parce que man dama jàpp ne da ngay kaf ba léegi, dama jàpp ne da ngay kaf, parce que dof bii lan nga war a sekk ak moom? Ah, Awa daan ne ko nag yow xanaa mënoo ma bàyyi, chaque jour yaa ngi tudd sama tur wi, chaque jour xanaa danga maa bëgg a lekk, bàyyi ma waay. Suñu waxee ngeen naan dof bi dof bi dof bi rek, te yaa ngi nii, man defoo ma nit waaye yaa ngi def sa bopp nit te kenn lijjantiwu la, xanaa kii rek a fii góor. Mu ne ko waxuma ak yow te bul duggati ci samay wax. Jibril yow laa waxal, tontu ma ci li nga xam ne loolu laa la laaj. Dama bëgg xam tey ndax yow da nga choisir kii pour nekk ak moom wala. Jibril ne ko fii de boo fi taxawee yaa fi bàyyi sa bopp, parce que awma compte bu ma lay rendre, awma dara loo xam ne dinaa la ko, te dama bëgg sax nga jóge fii nag, dama bëgg nga déplacé wu. Noonu la Jibril daal di def, daal di koy dàq nag. Jibril def na loo xam ne mënu ko te tàmm ko, waaye daal dafa dem ba sës ak ki nga xam ne moom moo di Fatim. Waaye tamit frustration bu metti bu mu am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi, ndax taxawaay bi nga xam ne taxawu nañ ko ko, waaye tamit jamono bu nekk ñi ngi ŋawtu ŋawtee turam bi, loolu daal dem na ba sonn ci. Ca loola nag ki nga xam ne moom moo di Baye Malick moom it ba tey bàyyiwut. Ba léegi gis na ne yërëm ne kii nga xam ne moom moo di Jibril, daal dina taxawateeg moom ne ko Jibril, ah man de wax dëgg Yàlla am naa yërmande ci yow lool, te it li ngay dund metti na, waaye la ma la waxoon rek laa lay waxaat, bul dellu ginnaaw, xamal ni ci biir lëndëm ci la ñuy mën a gisee leer, bul nekk ci lëndëm gi ba yaakaar ne du ma sa leer, doxal rek, li muy lëndëm lëndëm boo doxee tuuti di nga gis leer. Jibril nag daal di koy wax ne ko man Baye Malick la ma la waxoon na sa xel dal, man ragaluma lëndëm, ragaluma dox ci lëndëm gi, te xam naa ne ni nga ko waxee leer dina ñëw te yàggatul. Mu ne ko waa baax na, dama la doon soññiwaat rek bañ nga dellu ginnaaw, ndax it tàmbali yomb na lool waaye eggale jafe na, tàmbali yomb na waaye eggale jafe na. Daal di dem. Jibril nag daal di wéy ci yoonam moom it, waaye daal bis daa ñëw rek am nag koo xam ne daf koo defal surprise, te muy Aysatu bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a dajeel. Aysatu doon ko wax ne ko daf koo bëgg. Aysatu boobu daal dafa dal di ñëwaat, dal di nag waxtaan ak Jibril ne ko Jibril maa ngi lay jéggulu di la wax nga baal ma, tey nag sama tànk yi wuute nag tànk yi ma daan indi, ndax dama fi daan ñëw ngir wax la samay sentiment yi ma am ci yow, dama fi daan ñëw ngir jéem la génne ci li nga xam ne loolu nga nekk muy sa digganteeg Awa mi, ndax dama mës a jàpp ne rek yow ak moom yow war nga mën a xool leneen lu dul moom. Waaye bis ni ki tey daal dama bëgg benn affaire, muy nga nangul ma ma dimbali la, ma jàppale la, parce que gis naa ne daal man mën naa la jàppale, gis naa ne li nga nekk kafoo ci te sérieux nga ci, kon tamit su ma mënee am dara lu ma ci mën a def dama koy def. Leen rek laa bëgg nga nangul ma ko, muy nga nangul ma ma jàppale la. Ah, ba mu ko waxee loola nag Jibril daal di ko koy nangul. Moom nag ki nga xam ne moom moo di Aysatu yemul ca loola. Aysatu dal di utiliser li nga xam ne moom moo di contact yi mu am, maanaam xamee yi mu am, dal di fexe ba nga xam ne dal di nañuy jël koo kee nga xam ne moom moo di Awa, ne dañ koy faji. Ñu daal di koy booleeg benn docteur boo xam ne ci wàllum maladie mentale la gën a xam, maanaam médecin boo xam ne daal ci faj borom xel mu neexut daal moom la gën a man, moom la spécialisé wu. Loola nag Aysatu daal leen koy lijjantil, waaye ca booba jamono ki nga xam ne moom moo di Awa moom nanguwutoon a dem, ndax daal wóoluwut dara li nga xam ne moom mooy li ñii di wax. Waaye ki nga xam ne moom moo di Jibril moom it daa dal di cay jouer, daa dal di waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Awa, wax ak moom ba Awa nangoo dem, dal di commencé nag def ay traitement am, di faju ndànk-ndànk, di faju ndànk-ndànk, bis yay dem muy dem ak a ñëw, bis yay dem, bis yay dem, ba daal ñu gis ne ki nga xam ne moom moo di Awa nag ma ngay commencé am tan nag. Ah, waaye yemuñu ca, ñu continuer faj ma rek. Dem nañu faj nañu faja faj ba Awa daal dal di ñëwaat nekkaat nit njaay koo xam ne daal di doon yëngu ci bopp beeg li nga xam ne daal ñu bari doon nañu wax naan da koy def ay jekki-jekki di reetaan te dara xewut, ak nekk di def ay sest ak yooyu noonu yëpp bàyyi na ko, di wax waxi nit, di jëf-jëfi nit. Tamit ñi ko daan duut baaraam ñëpp commencé nañoo gis beneen Awa boo xam ne Bokkut ak Awa bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Jibril, bis daa ñëw nag mu woo Awa, ñu daal di toog ñoom ñaar. Mu ne ko: "Awa, tey moom dama bëgg ñu waxtaan, ndax man ak yow fi ñu jaar sori na lool, lu ne dund nañ ko, tamit jafe-jafe yi bari woon na, waaye tey alhamdulilah, Yàlla saafara na lépp. Waaye di sant tamit Aysatu ndax jàpp na ci. Waaye daal tey moom dafa am surprise bu ma la dencal." Mu ne ko: "Ah, surprise lan la?" Mu ne ko: "Tal bu fekkee pare nga, bu fekkee bëgg nga, dama laa bëgg a takk, nga nekk sama soxna." Ah rek Awa daal di tëb yuuxu, daal di koy akolaat, ne ko: "Man kay bu ma sañoon mu nekk tey, yow amul lu ma lay bañal, dara lu ma lay bañal amul." Ne ko: "Yow yaa moom ni nga ma taxawoo, fi nga jaar fépp, lépp laa xam. Bul yaakaar ne dara rëcc na ma ci, lépp mi ngi ci sama bopp bi. Liñ la doon wax ak yépp sama kanam la woon." Ah, mu ne ko: "Kon yaa ngi doon xam lépp?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ko doon xam kay. Loo ma teg?" Mu ne ko: "Waaw, en tout cas daal loolu sax amul solo. Li ma bëgg mooy daal ñu dagana suñ diggante, nga nekk sama soxna, ñu jàll ci leneen." Ah, ba loola amee nag, ñu daal di dëggal loola, daal di taxawu nag ngir def li nga xam ne moom moo di seen mariage. Waaye daal mariage bu bañ ko yëglee, ah, mariage bu xumb lool, daanaka ñëpp a ñëw, ñi nga xam ne daan nañu dal ci kaw Awa, ñi nga xam ne daan nañu dal ci kaw Jibril, ñi yaakaaroon ne mbir mi du mas a egsi fii, ñi yaakaaroon ne daal diggante Awa ak Jibril mi, Jibril dafa am yeneen intention, wala ndax day exploiter kii, ak ñi doon wax naan kii daal sacrifice ko tax a jóg, ñoom ñëpp daal ñëw nañ ca mariage, mariage boo xumb. Ah, ba loola amee nag, ka nga xam ne moom moo di Omar bi nga xam ne bañoon na, moom daa daal di gisee ak Jibril nag, ne ko: "Ah, man nag booy tey bett nga ma, vraiment bett nga ma, te gàcce laa am, gàcce laa am, ndax taxawuma la te yaakaaroon naa ne lii lu impossible la, du mën a nekk. Waaye wax dëgg Yàlla, exemple nga de, jàngal nga ma lu bari, te jàngaloo ma man dong, jàngal nga ñëpp, ñëpp nga jàngal. Ba tax na daal vraiment bëgg naa nga baal ma li nga xam ne weesu na. Te it sa diggante ak Awa moom awma lu ma ciy waxati, awma lu ma ciy wax, parce que dafa am loo ñu woon, dafa am loo ñu montré ñun ñëpp, te loolu waa dëkk bi yëpp bàyyi nañ ci xel. Nit kenn waru ko xeeb, nit kenn waru ko sous-estimer, waaye tamit maladie mentale feebar la lu ñu war a faj la. Au contraire, ñun dañu jàpp ne rek nit ki bu amee xel moo xam ne dafa am jafe-jafe, ñun dañ koy sànni, dootuñu ko dugal ci société bi. Mais tey won nga ñu ne nit moom ak lu ko mën a dal waruñu ko bàyyi ginnaaw. Ba tax na daal man maa ngi lay sant." Mu ne ko: "Ah Omar, loolu amul solo, ma xam ne àdduna la rek, te da nga comprendre. Tey dama lay jël def la sama place, bu doon mën na demee nii ci wew wala sax lu ko raw. Ba tax na daal man comprendre naa la bu baax." Ne ko: "Loolu bul ci soucier wu, sama xarit nga woon te sama xarit ngay continuer doon." Ba loola amee nag, mariage ba neex na, ñoom Baye Malick ñëpp a ñëw, nit ñëpp kontaan. Histoire ki nga xam ne moom moo di Jibril ak Awa ak ki nga xam ne moom moo di Baye Malick mi leen doon jàppale ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bii di Jomi Ndaw. Lii mooy histoire ba nga xam ne indiloon nañ leen ko tey. Kenn ku ne am ci sa jàngatu bopp, te ngeen wax ñu seen xalaat, seen gis-gis ci histoire bi ci commentaire yi. Di joxe dig daje ci beneen histoire, incha Allah.